Waa.
Te Diallo, maa ngi nii, maa géré café gi. Maa géré café gi quoi, ma sama boy yi. Café yaa ngi café yaa ngi nii. Soo fisi. Ki géré café yaa ngi, ki géré. Jël lépp, jël lépp. Jël lépp. Maa ngi nii, maa géré café gi ah.
Lamp waaw. Waaw. Ndeysaan, loolu foor na.
Si kanam maa ngi ñëw. Noonu la demee. Very good. Lépp jàmm ah. Est-ce que
Maa ngi tuub. Déedéet.
Xam ne fa la defante, fa fii mooy garage defante. Fii nga ñëw mooy garage
Xam nga yéen, man damay netti, ngeen netti, ngeen di jokkoo ma jox may jokkoo leen. Ndax xam nga xamante À distance rek.
Waaw. Mbaaw la ne.
Ngeen di def nii, may def nii, ngeen di def nii, may def nii.
Mbaaw la ne. Mbaaw bu dee mbaaw nga dëkk bi xam
Kese waaw, man loolu ma jaaxal, mu ne man xaw ma.
Mbaaw sama maam yëpp fa lañ ne. Nga bëgg ma wax mbaaw, nga bëgg ma ñoddi naa ma mbaaw.
Bul ñoddi mbokk.
Kon xam nga ne xam naa leen.
Man tey ñaari caméra bi moo jël micro bi.
C'est bon. Mbokki internet yi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu fans club, nuyu supporter, nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci lal hôpitaux yi, di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi, di nuyu kilifa diine, di nuyu kilifa aada. Tey nag ñuy Kër Mbaye Fall, ci weeru koor lañ nekk. Bu ñu waxee Kër Mbaye Fall ne mbër ak ndogoom. Tey ñu fekk fi kenn ki xamante ne mooy Karbala bu Kër Mbaye Fall. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Nuyu naa nag waa Kër Mbaye Fall yépp. Boo duggee ci dëkk da ngay nuyu ki nga xamante ne daanaka moo boot xale, ki nga xamante ne mooy Mbaye Cuun, du ma ko fàtte. Nuyu Ami Collé bu baax, nuyu Caatu Wakaam, sama xarit, sama lonko. Karba, nuyu naa la.
Fay naa la Modou. Auzu billah, bismillah. Yaa bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama gaay yëpp nag, di sant sama grand bi Awa, maa ngi sant bu baax. Di la nuyu Mado, di nuyu Ami Collé, di nuyu ñëpp. Sama gaay aw ma seen fay. Waaye nuyu ñëpp, yéen ñëpp.
Ginnaaw bi Karbala nuyoo ba pare, dañuy dugg xuus ak moom ci waxtaan bi. Karba, dañ leen laaj ban écurie nga ne ak seen écurie, kan mooy tête de file bi ak écurie bi maanaam nan la tudd?
Man maa ngi nekk jàmm ji Kër Mbaye Fall. Tête de file bi amul frein lañ koy wax.
Amul frein.
Amul frein mooy suñu tête de file. Presque ay booy kese laa, samay morom kese ñoo si nekk, mais ñuy góorgóorlu bu baax nag. Am na ay champion si biir, mais amaana si kanam tuuti rek dinañ ñu xam quoi.
Ban année nga dugg ci écurie bi?
Man ma xool fii nag ñaari écurie la woon quoi. Mais léegi dañ koo boole def ko benn.
Maanaam da ngaa transhumé daal.
Ok, ren laa fa dem.
Da ngaa transhumé.
Waaw.
Dem ci beneen écurie. Mais kan mooy seen tête de file ngeen ne
Amul frein, waaw, amul frein.
Amul frein mooy seen tête de file.
Waaw.
Ñaata combat?
Jàpp ma ko, ah, bëri na de.
Combat.
Mais gëj na bëri na quoi.
Mais yow ñaata combat nga def?
Man benn combat maa ngi soog a tàmbali nag, benn combat te damaa dem juum ñaax làmb ji. Di jégalu nag loolu, maa ngi koy jégalu sama supporter bu baax, jàmbaar yi. Di leen wax ne bu demaatee du demee noonu, incha Allah.
Mais su ma la, lan moo la dugal ci làmb? Lan moo la dugal ci làmb? Da nga am mbokki mbër wala? Parce que nee nañ léegi làmb ji ku ci bokk rek daanaka da nga am mbokki mbër. Lan moo la dugal ci làmb?
Man nag doomu séeréer laa quoi. Parce que samay nijaay yëpp ay mbër lañ. Man Madou dama daan toog ci mbikaay bu ñuy noddu fajar nii ba Sëñ Bamba. Ay mbapat dëkk ba. Dama daan toog bay nelaw, man dañ ma daan yee ne ma nii jógal ñibbi. Virus foofu la ma toogee ba fii.
Dégg nga séeréer, dégg nga séeréer?
Bu baax na.
Làkkal ma tuuti séeréer.
Simna fogole seereer, oxu na leya seereer maxey simnang. Simna fop, leya ndokoor nuun o ndaan nuun o ndeɓ nuun. Waaw. Karba Zé bug num nu tegaam o ɓay ñaananaam. Waaw, ke bugma no njom ne saɗarinum, barke Serigne Bamba, nu ñaananaam rek, ke buguma fop xam xotin. Waaw, nice.
Ñu gis ni tamit ñu ngi ci période ndogu, mbër ak ndogu. Initiative bi lan moo la ci dugal? Bëgg xaalis la wala lan? Parce que ni gars yi des fois dañuy màjjal nii ay ndogu, fekk dañuy jël xaalis bi def ko seen poche. Lan moo la ci dugal? Ba pare yàgg nga koo def wala?
Waaw, lii moom yàgg nañ ko dund quoi. Ba fii nii sax mën nañu ñun ñi koy def nii, booy ku si ñëw da ngay àndaale sa 100, ñu dajale ko jënd si café ak suukar. Après leneen lu ñuy defaat ci la ñuy yor kii bi, leket bi, dajale ay 100 francs, affaire yooyu, jënd ay bisaab ak ay naana, affaire yooyu. Te bu matee rek dañuy arrêté, automatiquement dañ koy arrêté. Waaw, nice.
Damay ñëwaat ci làmb ndax làkk nga fi léegi ay séeréer yu neex. May nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax a baax a baax. Nga nu la dugal ci làmb?
Làmb sama deret la ma sëñ Ba. Làmb sama deret la man, samay nijaay ñoo ma yar. Ñoo ma yar te man bi ma yaroo si ñoom, ñoom ñëpp dañ daan bëre, ma doon pooj.
Waaye nit nekk nijaayam mu yar ko mu bëgg làmb te bëriwul.
Waaw, noonu la demee. Man nag làmb dafa nekk loo xamante ne nii Su ma yëf la daal, man dama koo bëgg doon ko dund nag. Làmb tax na man mënatuma def dara. Gars yi mën nañ seere li may wax.
Kon da ngaa bëgg a xam ne amoo métier.
Non, man instant bii nii non, defuma dara. Làmb rek, ci làmb laa concentré wu nii. Waaw, làmb nekk na virus boo xam dem na ba ëpp ma doole ba mënatuma dund dara ndax làmb ba Serigne Bamba.
Mais mbër nag da ngay am métier foofu dama
Waaw, loolu waaw, noonu la demee.
Mbër da ngay am métier parce que doo basé trop très kese ci làmb, parce que déjà yéen mbër yi xam nga da ngeen a bari.
Waaw, loolu am.
Da ngeen a sakkan trop. Soo basé woo ci làmb ji tamit du baax. Man dama bëgg mbër moo xamante day am métier.
Sànq garage bi woon noonu. Fa laa jàngee métier ci kalandoo ko. Man ba ma joxee oto foo bëgg ma yóbbu, muy camion muy oto bu ndaw, ma dawalal la lu neex, yóbbu la foo bëgg. Waaw, nice.
Mais lu tax joxuñu la oto ngay siiru?
Non, man aw ma permis nag quoi, mais yenn saa mu ñëw ko sama benn oto gaan taxawaalu dem ay xam.
Këf wóoru.
Ah non, dañ ma koy awal, samay waay la.
Mais këf sans permis.
Non, du ma sori na quoi, du ma sori, damay dem ci aléa yi nii rek ñëwaat. Mooy loolu, seeni jàmbaar yi mbokk yi ñëwaat.
Dañuy ñëw ci sa combat bi passé nii.
Waaw.
Parce que gis nañ boo jógee Kër Mbaye Fall dañuy jóg. Nga jël combat, xale yëpp jóg. Nga dem.
Ma dem.
Da nga jaay sa làmb, xam nga ko.
Waaw, lu wér, loolu am na.
Da nga jaay sa làmb. Dajeeg sa adversaire, yaakaar ni yaa ko ëpp doole. Da nga koy dóor mu daanu.
Barki Serigne Bamba, làmb ji ba barkaati démb damaa toog di ko seeraan ba mu yàgg sama rongoñ tuur, parce que dem naa xam nga topp ne bërëb bi kii dama ko war a dóor ba mu këpp, topp loolu noonu tamit xam nga topp xeex bi, topp xeex bi, topp xeex bi boobu benn instant moom mu nax mu jéggi saa rek xam nga rek ci wàllu man jël ma ci suuf. Waaw, ñu résisté ba ñaax làmb ji, loolu moo ñu ko ñaax voilà.
Kon am na lu
ñu xam ne def nañ waaw naa loolu chaque jour leçon la boo xamante ne dama koy jàng. Déggoo li ma la wax, barki démb laay xool làmb ji, sama rongo yi tuuru tey.
Jëlal ci sa loxo.
Jàmbaar yi dañ see daj ay coono, barki alxuraan dañ see daj ay coono. Booy làmb ji mu desee un mois laa la wax presque kenn liggéeyee ko. Billaahi ku si daj ay coono, ku ci yor juróom wala fukki dërëm da koy xaaj si digg bi ñëw jox ma lii teel yi. Barki alxuraan da ngay gis ku liggéey ba wàcc li lay mandat wala li ngay wàccaale da ngay ñëw jox ma ko, ma ne la teel nga ñëw bàyyi ko fa dem sa yoon. Kon du yoon xam nga rek mooy loolu, mais nag borom mooy maye ndam quoi.
Kon ameel nga leen bor.
Bor bu ngante borom sax muy sam bopp su ma demandé dama def erreur, barki alxuraan. Waaw, noonu la demee, di leen xamal ne erreur la woon rek. Waaw, noonu la demee.
Erreur dootoo ko defaat.
Erreur Non, dootuma dal.
Ameel nga leen bor.
Non, lii daf maa yee.
Waa Kër Mbaye Fall, Karbala nee na ameel nga leen bor.
Waaw, amel naa leen bor.
Nga jógee ci làmb ñibbis, bi nga ñibbisee làmb ji nan la bi nga ñibbisee ba egg si sa kër?
Waaw, bi ma jugee stade ndeysaan moo damaa ñëw gaale bi, maire yëpp génn, maire yëpp bàyyi waa koñ bi xaar ma si buntu gaale bi. Boobu man mënuma bëgguma sax wàcc oto bi, wallaahi affaire yu métti ma, affaire yu métti ma trop, fekk bàyyi ak maire waa koñ bi yëpp taxaw di ma xaar ma ñëw xama rek mooy loolu quoi. Mais làmb demee noonu, di leen xamal ne làmb moo demee noonu quoi, kuy bëree daanu xam nga ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génn. Amaana loolu lu gën la si ñun quoi, moo tax borom bi jox na ko, di ñaan yàlla muy demaatee mu demee neneen quoi. Te di leen xamal ne erreur yooyu noonu mooy loolu quoi. Waa jeex noonu la demee, màgg nañ si làmb léegi waa naas.
Ayca, ba tey damay profité ci occasion bi di gërëm ki nga xamante ne mooy sama sponsor leader, mooy Catalina borom kii, kenn du yow ci man. Di gërëm ki nga xamante ne mooy Yacine Thiandoum borom Mbaxal Saloum, ku baax ci man, ku ma bëgg, ku ma fonk, madame Sey, kontaan naa bu baax a baax. Di gërëm sama yaay bu baax, waaw, di la wax nuyu naa la bu baax, siyaar la. Daanaka léegi ñu egg ci cappaandaw bi, lan ngay wax waa Kër Mbaye Fall ak ñi la jàppale woon ci combat bi ak ndogu yi tamit, ndax am na ñuy ñëw di si def seen dërëm ak seen ñaar dërëm?
Waaw, loolu Kër Mbaye Fall di leen wax ne bu leen bàyyi rek, jàpp rek, ay ndaw lañ quoi, avant dañuy soog a tàmbali lii du dara, dañ jàpp rek yokk ñaan yi. Man gis naa nu ñu ma taxawoo parce que su ma jugee Kër Mbaye Fall yëpp ay jug, parce que alxuraan. Ah, di wax ne bu leen bàyyi rek, ñun ay ndaw lañ te mooy loolu noonu, affaire day ñëw. Bilaahi noonu la demee. Ndogu yi, waaw, ndogu yi maa ngi rafetlu, maa ngi koy rafetlu. Booy ay champion lañ, ay jàmbaar lañ. Chaque 2 heures yi ñëw gaale yéem may leen jiitu leen ma, maa ngi ñëw. Balaa moo ñëw dañuy defar lépp.
Seen xaalis dañ koy daje, ma damay ñëw sax mooy loolu noonu ñu ne tey sa weccit soxlawuñu ko. Ba sëriñ jënd lépp teg. Waaw, loolu tamit booy xam nga rek ay ndaanaan lañ quoi, mooy mafia, sama mafia 44 yi. Waaw, ñoom ñooy def ndox yi. Noonu la demee, jàmbaar yi ak sandis yi, ah, noonu la demee.
Sant ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale, ñi lay jàppale ñëpp, sant leen gërëm. Bu ko def sant mbër na dégg da nga wax bu baax, bu ko def sant mbër rek.
Waa di sant, waa di sant waa Kër Mbaye Fall bu wér. Kër Mbaye Fall aw ma seen fay, aw ma seen fay, di leen sant bu baax. Waa di sant grand Badou Diaw, amuñu fayam, lamb ji jàpp ay Ibra, ay Jibindiir, xam nga. Di sant sama gaay yëpp, ay Amas kii sama seex, aw ma fayam. Bat Serigne Baba Mbacke sofooru camion la, mais lamb ji xool xaalis bari la ma jox, ay morom lañ. Bat Serigne Baba Mbacke noonu la demee, xaalis bari la yëkkati jox ma ko, xale bu ndaw laa, aw ma fayam, loolu dafa rëy si man. Bat Serigne Baba waaw, di sant Kër Mbaye Fall bu wér nag, di ñaanal bëri ba bu Kër Mbaye Fall combat bi mu jëm, yàlla ko yàlla may ndam, ndam bu seeti guy bu doon bu ko jëkk. Léegi looy rek.
Sant nga ba pare.
Waaw, yàgg na.
Damay sant tamit waa Cap Manuel bu baax a baax a baax. Ndeysaan, dafa am sama benn rakk bu fa nekk, heure moo toogee rek sama xel day nekk ci moom, di la wax rakk ji jàppal bu baax, góorgóorlu bu baax. Waaw, ndax kaso dafa metti, mais góorgóorlu bu baax a baax a baax. Man maa ngi ci sa ginnaaw, du ma la bàyyi benn yoon. Nee naa la bu la àdduna bi yëpp bàyyee sax, man du ma la bàyyi, ndax dangaa sës ci man rek te rëkkoo ma. Waaw, yow xam nga, man xam naa. Di gërëm nag waa Cap Manuel yëpp, garde ji fa nekk ñëpp, gis naa ni ngeen ma taxawoo, kontaan naa bu baax a baax a baax, ndax sama rakk ji ma nga fa waaye sonn fa. Waaw, di gërëm Ousseynou Ndiaye bu baax a baax a baax, borom Njom di production, mu ngi waaj làmb ju rëy fa nga xam ne mooy ci Passy. Waaw, Ousseynou di la wax ni xaar ma, maa ngi ñëw Passy. Waaw, dañuy jox nag kenn ki nga xamante ne mooy garaawam, mu sànni ci ay kàddoom, ñu daal di tëj émission bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi gërëm waa Kër Mbaye Fall gépp. Gala monsieur nag damay ñaan Assane, damay sawar ci wax ndax booy bu baax la, booy bu yaru la, booy bu am kersa la, booy bu gëm boppam la nag.
Na wax ji jëm kaw.
Waaw, te nangu entraînement. Di ñaanal Mouhamed Ndiaye Jordan, yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko. Mooy tax, moo tax ñëpp bëgg làmb. Maa fi nekkoon ak ñoom entraîné aussi, mais ñëpp Kër Mbaye Fall gépp mën nañu seere booy bu am yar te ci làmb ji kenn moomu ko nag. Am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam yu kawe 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 kawe. Di gërëm nag waa Kër Mbaye Fall gépp, waaw, ndax am na ñu fi nekk. Di gërëm, di ñaan sama mag Fodé, yàlla na ko yàlla génne fee mu nekk. Jàmbaar la, borom baax la, waaye nag comme ni nga wax ci kaso moo tax sama xel dem ci moom. Fodé bu baax la, mais yàlla na ko yàlla génne. Di ñaan nag mbëri fi nekk yëpp, xam ne Kër Mbaye Fall ay champion lañ, maanaam dañ leen jàppale. Ci commence par man ak ñu fi nekk ak kilifa bu fi nekk, nañ jàppale booy am jom lañ, sàcc ñu fenn, booy nangu nañu entraînement te mën nañoo bëre. Lañ ute rek mooy yeneen gox yi dañ leen mën a, dañ leen di jàppale te ñun amuñu ku leen jàppale. Booy du man dañ leen jàppale bu baax a baax, pousse leen ñu dem. Di ñaan mbëri fi nekk yëpp nag ñu bokk ndey bokk baay. Góor ba yàlla ko yàlla may ndam, moom am na combat ak Lamine doomu Kër Mbaye Fall, yàlla ko yàlla may ndam. Ñoom ñëpp ay jàmbaar sutura la ba pare jàmbaar te ndogu yi ñuy def nii, wax dëgg yàlla, macha allah, yàlla na ko yàlla fay ci barke koor bi. Tàmbal nañ ko, yàlla bu mu dakk. Di gërëm xaritam nag, ndax borom baax la moom, mooy booy bu yaru la, jàmbaar la te ku am kóllëre la. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci émission yi ngeen def, di leen ñaanal yàlla te ñëw ngeen ci booy bu baax nag, ñaan leen ko nag fi ñuy tudd champion yi ñu tudd ko fa quoi, man loolu laa koy ñaanal ndax sama rakk la, ku mën a bëri la, macha allah. Siyaar naa leen bu baax a baax a baax.
Dafa am kenn.
Ayca, kontaan nañ bu baax. Damay lancer message ki nga xamante ne mooy Abdou Karim Sall, yow mi nga xamante ne yow la fi yàlla teg, di la wax ni mairie bi da nga koo xeex, xeex ko, xeexaat ko, gañe ko. Mbër yi nekk Kër Mbaye Fall, xool leen bu baax, ubbi leen say porte, bu ko defee ñu ñëw comme yeneen gox yi ni ñuy dimbale seen mbër yi. Yow mi nga xamante ne ministre nga, nekk en même temps maire, Abdou Karim Sall, jàppaleel mbëru Kër Mbaye Fall yépp. Man moom dinaa def déplacement ànd ak mbëri Kër Mbaye Fall yi, ñëw ba sa kër, nga toog waxtaan ak ñun, nga jàppale leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Matu, waaw, dafa am kenn ku ma fàtte kii la, Baye Moussa. Kooku suñu waay la woon quoi, mbër la woon, da doon dund làmb.
Caabi da koo féete ginnaaw. Di wax ne fi mu nekk noonu neexuñu, dañ see mënul dara rek. Mais nag nattu la ko, waaw, ku ne lay dal. Ñii sax jombuñu. Di ko ñaanal borom bi xama rek mu génn fa ak jàmm, mu delluwaat see entraînement am, nekk ci li mu nekkoon. Waaw, noonu la demee quoi.
Ñan ñoo ne sa
Waaw, yow ñu ne si.
Xaw ma ci kenn de. Man xaw ma mbër yi, xaw ma benn mbër. Wax ma ñu ne sa kanam yow lii la da nga leen a ragal.
Ku ci mel ni Papa Sita.
Ah. Papa Sita am na combat. Papa Sita am na combat. Bu jaxaay.
Waaw.
Am na combat, waxal ci yow.
Franc.
Franc.
Franc mi ko daan.
Yow ñeme ngaa jël Franc?
Waaw, yow ma doo ma bàyyi.
Ak kan?
Waaw, Serigne Bamba.
Jam ko, jam ko.
Ak kan?
Zos bu jàmm gën.
Zos 3.
Waaw, Zos 3.
Ñeme ngaa jël Zos 3?
Yow foofu rek la ñooñu la ko.
Ak kan?
Booy bëgg nañ sama combat maag taalibe bu jàmm gën.
Taalibe.
Waaw.
Bëgg nga sa combat moog taalibe?
Moom moo gënal ci làmb yëpp.
Assane, ak ñoom rek nga cité, taalibe ak kan?
Waaw, non, ñi nekk sama kanam bari na booy, xam nga rek booy ñooñu laa si jot a ràññee daal, ñi nga xamante ne mën naa leen lim.
Yow ñooñu Ñooñu nga foog ñëpp ñoo man de.
Mais ku ñëw. Matu booy yi nii làmb rek moo leen fi bàyyi ba Serigne Bamba.
Ah.
Billaahi.
Kon Zos 3 ak taalibe ak kan nga wax? Papa Sita mu am na combat.
Waaw, booy woowu noonu, booy bu daanoon taalibe bi, booy woowu toog gaan bi doon dox suñu làmb.
Ah.
Kooku tamit farlu si.
Ah.
Waaw.
Ah.
Matu lu ma ndogoo laay wër avance bi ma li xaalis bi ma joxoon pour ma koy ndogoo dafa jeex. Faa ñu jox ma avance ma réservé ko fële, jël lenn li xam nga toppal. Di ci ndogu.
Kon promoteur yi Habib.
Waaw, naas.
Wuyul kii mu lay xaar, Amadia production, Assane Ndiaye, Jamaïcain, yéen ñëpp. Nee na fi mu nekk ni avance bi ñu ko joxoon jeex na de.
Serigne Bamba.
Te fi mu nekk nii ndogu yi des na de. Ay ci di gërëm ñëpp. Di kontaanaat bu baax a baax a baax ci Ami Collé, nee naa leen sama doomu yaay la. Chaque jour dama koy waxaat, ñaari nit yu ñuy ànd ngeen bañ a gis. Waaye kii sama ànd ak moom dafa dëggu. Dafa dëggu, bëriwuma xarit te duma am àndandoo. Te bu ma nee yow la, yow la. Ñaari waaw, caat na kenn la ci man, muy sama doomu yaay, borom Wakaam. Nee naa leen xale bii dee leen ko bàyyi xel. Day teel a xëy di guddee wàcc. Ma nga ca marché Wakaam ba di jaay ay tissus yu rafet. Dem leen ngeen seeti ko. Kenn du moom ci mim réew, doomu ndeyu Karbala. Kontaan naa ci waa Kër Mbay Fall yëpp nag. Di leen wax mbëri Kër Mbay Fall yi ni mu ko defee ak Karbala, def ko ak Bébé Jackson, def ko ak Ketchup ak Boucher 2. Xaar leen ma yéen ñëpp, nee naa leen man maa fi leen fi nekkal. Waaw, man borom jël bi maa leen fi nekkal, yéen mbëru Kër Mbay Fall yi. Da ngeen di tàkk jëppét di dem rek, dootu leen fay, tàkk jëppét. Góori kontaan nañ. Góori ba du sama xarit, bàyyi naa ko.
Ndogu yi baax na.
Coupé.
Matu même Matu.
Di gërëm nag seen waa kër bu baax. Waaw, ndax dem naa fi ñu defal ma teraanga, gërëm naa bu baax.